Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Mbokk ñi ngeen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Di leen nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax, di leen indil nag lu ama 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 solo loo xamante ni dañ leen ko baaxee ngir képp koo xamante ni danga am soxla, maanaam muy nga war a ngénte wala nga am xew bu mën a doon te bëgg suñu boroom wërsëgal la ba nga xew-xew moomu ci jàmm, na nga def li ñuy bëgg a wax. Boo ko defee niñ ko waxee, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam di nga am la nga bëgg. Lu ñu saytuloon nag ba mu leer nañ, du ay tapalaatu wala ay caaxaan, lu ñu dencoon la génnee ko jox leen ko te Yàlla rek tax. Programme yi day ñëw, képp ku ci bëgg sa aajo faju ci côté boobu, bindal xaatim bi juróom-ñaari yoon, muy sept fois. Soo ko bindee sept fois, nga xooj ko def ko saafara, nga jël xaalis ya nga am na mu toll nga ko def ko ci. Bu dee ay weccit la def ca, soo paree nga dindi sangu. Bu dee kayit la danga ko ci def tuuti ba mu xaw tooy, nga daal di koy dindi weer ko jël. Boo paree nga jël xaatim bi sangoo ko. Boo koy sangu, fexeel ba sangoo ko ci diggante fajar gi, fexe ko sangoo heure boobu. Boo ko sangowee juróom-ñaari fan, ci kàttanu Yàlla dang sa aajo dana faju ci côté boobu, danga am xaalis, ndax loolu mooy laaya ji, loolu mooy laaya ji. Ku ko def ci kàttanu Yàlla danga am la nga bëgg. Soo pare li ngay werd astaghfirullah 175, sallallahu ala Muhammad wala saatu boo mën 368, allahu Muhammad 1380, moom ngay werd ginnaaw ba nga sangoo ba pare. Incha allahu rabbi, boo ko defee danga am la nga bëgg ci kàttanu Yàlla. Doo ko def mukk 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 te amoo xaalis, te laaloo xaalis, loolu mënta ne ci kàttanu Yàlla. Lu ñu saytuloon nag ba mu leer nañ nañ nañ. Yal na Yàlla gën a barkeel, yal na Yàlla gën a barkeel, yal na Yàlla gën a barkeel. Waaw, bu leen fàtte nag di abonné ci suñu chaîne bi, incha allahu rabbi yeneen yu gën a garaaw a ngi ñëw ci yoon bi, incha allahu rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.